Naqar ak tiis la ñu xëyee gannaaw xibaar wi ñu jot tey ci fajar gi, mu di ñu yëgal génn àddina Imam Alioune Badara Ndao. Mu di mbetteel ci ñëpp nag ba si ñu génn yaramam neexuloon, maanaam feebar moo ko tëraloon. Sunu borom faf na def li gën. Imam Ndao kenn naatablewul position gi mu amoon ci diine gi, rawatina rek lu soxal mbiru daara. Dakar Buzz di bokk nakar wi ak waa këram, di ko ñaanal suuf woyof ci kawam.
والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان. ألا تطغوا في الميزان.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Seen frère la Abdou Karim Gueye. Alors tey nag dama ñëw pour waxtaan ak yéen rek, def benn live boo xamante ni du yàgg. Am si naqar ak tiis nag quoi, di wax ni maa ngi nii Fann cardio, xam nga, di ak professeur Cheikh Omar Diagne. Alors ñu ñëw ci imam Alioune Badara Ndao, moom moo tax ma def live bi. Alors li imam est gravement malade, feebar na quoi, gis naa ko man, dugg naa léegi, gis naa imam bi. Imam bi feebar na quoi. Imam Ndao nag nekk na koo xamante ni yaakaar naa ni imaamu Sénégal yëpp la. Am na si yoo xam ne nag peut-être jekk guñ ci mun ko expliquer quoi, jekk guñ ci mën ko wax, jekk guñ ci mën ko fi ñu toll la quoi, si communication mënu guñ ci wax parce que bëgg na am na yu bari yoo xam mën nañ ci waxtaan, mais du léegi nii. Alors li tax ma def live bi rek mooy pour ngeen xam ni Hannibal Djim ñun lancé nañ benn cagnotte quoi, parce que bëgguñu état di jël benn charge ci li gérer imam Alioune Badara Ndao. Bëgguñu kenn koo xamante ne nga nekk ci état ngay gérer imam Alioune Badara Ndao. Alors ñuy wax ak peuple sénégalais bi yëpp, dina wax ne ñun li ñu bëgg mooy ngeen xam ni yéen a war a faj imam Ndao. Man loolu laa gëm, man loolu laa gëm, ndax imam Ndao mënu nekk anti système, anti franc-maçon ba noppi ñëw nekk ci hôpitaux yi tëdd fi di xaar, ñuy xaar ay nit yoo xam ni peut-être si état la ñuy jógee, ñuy profiter pour teg ko loxo. Lépp lu mu laaj nag ñun nañ ko si def ci taxawu ko quoi. Ñuy lancer nag appel à tous les Sénégalais de la diaspora ak fu nit mën a nekk, ñu jàppale imam Ndao bi ko. Imam Ndao il est malade. Lii nag suñu responsabilité la ñun, man la ak Cheikh Omar Diagne, ñun activistes yi, ñun combattants yi nga xam ne ñun imam Ndao ñoo bokk li ñuy xeex. Ñun ñoo jël suñu engagement, du engagement famille am, du engagement talibéem, du engagement kennam, suñu engagement la. Ñun ñoo jël engagement yi, dañuy taxaw imam bi, duñu bàyyi kenn di jël ay engagement imam bi pour faj ko ku dul ñun le peuple sénégalais. Waaw, te imam bi dañu bëgg léegi évacuer ko lu mu gën a gaaw parce que il est en coma depuis une semaine. Imam bi ngi nelaw, mi ngi en coma, mi ngi fan, te pourtant am na yoo xam ne sax bëgguma ci sori. Yàlla xam ne dañ ko indi mu doxal boppam, moo doxal boppam ba si hôpital bi ñëw, loxo moo am problème. Après mu def fi 3 4 jours, 5 jours, ñu bëgg ñu ne dafa nekk en coma. Yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne bëgg nañ si dellu si, mais du moment bi quoi. Li ñu bëgg nag mooy pour peuple sénégalais bi xam ni Hannibal Djim ibbi na cagnotte pour imam Alioune Badara Ndao. Léegi nag ku ci mën a participer nga participer, ñu ngi koy partager fu nekk, Kopar Express la, ngeen jàppale ñuy évacuer imam Alioune Badara lu mu gën a gaawee, lu mu gën a gaawee. Donc loolu daal vraiment bokk na si li tax moo tax man maa ngi fi ci hôpital bi. Cheikh Omar Diagne xam nga mi ngi fi, donc j'ai pas Cheikh Omar, pardon. Donc juste rek pour Cheikh Omar Diagne wax si ñaari baat, ñetti baat. Après bon, Cheikh Omar, dama doon def live direct nii pour imam Alioune Badara Ndao, cagnotte Hannibal Djim bi quoi.
Macha Allah. Ah dëgg la. Donc asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di am mbégte dellu si jotaay bi, di dëgëral rek li Abdou Karim wax. Damay ne chaque fois imam Alioune Badara Ndao moom kenn du ko wax Sénégal te fekk xamoo dayoo ak ni mu toll ak li mu représenté. Donc nit yu mel noonu nag bu leen amee, jàpp naa ni seen kaaraange, seen sécurité, seen santé, li yëpp ñun la war wax dëgg Yàlla. Donc ñu gis nag ni taxawaay kese la laaj, lépp ngi fi, doole baa ngi fi, pexe yaa ngi fi, mën-mën baa ngi fi, organiser ko kese moo des ngir ñaan Yàlla mu meñ ci ndam incha Allah rabbi. Maa ngi ci am yaakaar, alhamdulilah, mbir maa ngi avancé wax dëgg Yàlla, mu ngi décanté wu. Bu leen ko fàtte si ñaan, ndax ñaan mooy premier arme jullit. Ñaanal leen ko, yelloo na ñaan, waaye tamit nañu vigilant ndax dañ ko jox benn hôpital bi nga xam ne hôpitalu état la. Imam Ndao nag ku xam kombaam, xam li muy xeex ak li muy leeral, war nga xam ne waruñoo wóolu état ci moom. Waruñoo wóolu tamit bitim réew ci moom, waruñoo wóolu tubaab bi tam ci moom. Donc moo tax ñu vigilant wax dëgg Yàlla, mais alhamdulilah, Yàlla na Yàlla dolli sutura, dolli barke. Yow Abdou Karim, Yàlla na Yàlla fay yiw taxawaay bi macha Allah de tout le temps ci imam Ndao. Yàlla na Yàlla dëgëral la incha Allah rabbi. Donc di leen ziare ñëpp, barakallahu fikum jamian, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, message bi daal bi ñuy lancé mooy bon, pour l'instant pour ñun li ñuy def initiative bi nii, Hannibal Djim moo ko géré. Mi ngi si Hannibal Djim lancé na benn cagnotte. C'est un gars très honnête, activiste la bu yàgg xeexal Sénégal, xam nañ li muy xeex. Imam Alioune Badara Ndao, imam Alioune Badara Ndao Sénégal yëpp la. Imam Alioune Badara Ndao ne Sénégal yëpp xam ni imam Alioune Badara Ndao lu ko dal Ci kaso bi la ko jëlee. Imam Alioune Badara Ndao, Yàlla dafa def, macha Allah, nit ku am yax la, macha Allah, nit ku am taxawaay la, ku wér la, def armatio ba pare di bay di dundee, di bay di dundee, nekk nit ku jub, àndul ak benn association, àndul ak benn lobby, demul Émirat arabe, bokkul ci benn association ay arabisant, demul fenn di fa toog, jàngewul Arabie Saoudite, fii la jàngee Sénégal, jàngal ay junni junni nit, nekk nit koo xam day bay di dundee. Billaahi wallaahi, day bay di dundee, lëkkaloowul ak état, àndul ak kenn, amul passeport diplomatique, bokkul ak benn waaraatekat ak benn koo xam te ni da nga am ay ñu koy jox ay terrain, joxuñu ko terrain, joxuñu ko dara. Imam bi nit kuy bay di dundee la, nit kuy bay di dundee la, wér péng, dara jotu ko woon. Imam Alioune Badara feebaram ñi ngi commencé ci kaso bi, ci kaso bi la commencé feebar. Am na yeneen nag révélation xam dinaa si ñëw wax ko si imam bi, mais pour l'instant on demande l'aide de tous les Sénégalais.